PDS ak Benno benn la, ñoom ñoo fay majorité.
Waa PDS moom.
Comme que ñu ngi sàkku ngi dissoudre ko, peut-être seen intérêt gi ci.
PDS moom mu ngi noonu rek.
Ah, bëgg nañu judduwaat de.
Man du ma faral di commander seen yëf. Ñoom chapitre fermé lañ.
Chapitre fermé.
Waaw, foog ñu nangu ko.
Ok.
Liir nañu leen ba noppi. Fermé nañu leen, basta quoi. Bàyyi Sénégal tolluñu ci moment wu libéralisme wala socialisme, ci moment wu patriotisme la ñu nekk. Yow Aminata, fi nga toog ni, yëgal ni député nga, yëgal ni ministre nga, yëgal ni chef d'entreprise nga. Yàq warul la, def lu la neex warul la. Bul nangu itam kenn gën la parce que da la ëpp xaalis. Bul nangu kenn doyadal la. Bul nangu kenn dëggaate la. Bul nangu ñuy dund ci sa kaw, bul nangu ñuy lekk sa wërsëg. Demander sa liberté te def sa ay devoir. Voilà la réalité, foofu la Sénégal toll. Loolu lañ doon demander ay at, Macky Sall ni duñ ko jox. Moom Sall ngaar yi lay doon.
Waaw.
Waaw, Sall ngaar yi daal lay doon, lu ko neex def. Ñu jëlee ko fi nag après 3 mois, 4 mois yi matagul, ñu bëgg ñoo tamal kii fi nekk ak ndamam lu rëy li mu amaale CEDEAO. Waaye caaxaan baaxul waay.
Voilà, c'est important, mu ngi noonu.
Voilà, c'est important. Ba tey ñu dem des ci discours bi nga xam ne le président de la République daal dina ko yëkkati jëmale ko ci boole, en tout cas Afrique de l'Ouest, peut-être jubboo mën a daal di am.
Bon, président Diomaye, da ngay xam nga benn jour maa ngi koy wax, ma ni président Diomaye, est-ce que du moom dafa def littérature? Billaay Khalifa, président Diomaye mooy président bi gën a xam wax ak waxin Sénégal. Même Senghor mi nekkoon littéraire, yaxinu waxam ci ñi jàng ëdëb laa wax de. Sénégal bëri nañu ñoo xam ni luxa la ñu jàng, maanaam wax. Tey boo interrogé woon ku mel ni grand Cheikh Diallo, un grand journaliste, wala ku mel ni ay grand Pape Faye, nga xam ne ay orateur lañu, dañu xamu yaxu wax. Bu ñu la décortiquer la Diomaye, nga xam ne bokk na ci président yi gën a maîtriser wax. Wax, c'est-à-dire wax bi tax ñuy wax, wax bu fees dell ak enseignement. Démb bi mu ñibbisee jógee Abuja, discours am bi laal na ci presque juróom-benn tomb yoo xam ne bu ne bokkut ak moom. Wax na diplomatie Sénégal fi mu toll. Wax na ni ñu ko war a sàmmee ak ni ñu ko joxee valeur CEDEAO. Wax na ni ñu ko sante pour mu def médiation ba CEDEAO juboowaat. Wax na ci moom ni mu ci nekkee woon laataa ñu ko koy sant. Wax na bi ñu ko sante itam ban résultat la ciy séentu. Ci discours bu gàtt boo xam ni da ngay xam ni kii xam na lan moo nekk ci moom. Li nekk ci moom mooy booy wax, ñi ngay waxal, sénégalais yi lay yónni ngay wax ak ñoom, dañuy comprendre li ngay wax ci façon bu gaaw, amul wër-wërloo. Donc président Diomaye bi mu ñibbisee démb, waxam koo ko tegal day comprendre démarche bi ko yóbbu woon Abuja. À part rencontre bi, li tukkee ci rencontre bi lépp dañ koy xam, dañ koy comprendre. Mais loolu lañ koy doyee. Mais da ngay dem tukki ñëw, kenn du xam loo doxi woon, te yow nga ne sénégalais yi ñoom ñoo la yónni woon. Da ngay tukki ñëw, kenn du xam loo fa juboo, te nga ne sénégalais yi ñoo la yónni woon. Nit ñi doxatuñu foofu, dañu am beneen niveau bu ñuy dox, dafa am feneen fu ñu toll. Donc président, démarche boobu mu def, mu jiite ñi nga xam dañu leen a sant pour ñu def médiation ci ñetti réew yooyu bañ a génn CEDEAO, loolu liggéey la. Mais demaat fa du ko jafe, parce que amul woon kersa wala ragalu dem fa ci bi jotaay bu CEDEAO bi amagul. Moo jël propre initiative am dem Mali, moo jël propre initiative am dem Burkina Faso. Donc pour mu delluwaat fa pour doxi mission, du ko metti, du ko jafe.
Déedéet.
Te da ko séq ak ay nattango yu réewam yoo xam ne déjà jox nañu suñu diplomatie une bonne wala une grande crédibilité bu ñu accordeel suñu démocratie ak suñu diplomatie ci ñi mu séqal Afrique de l'Ouest. Donc bu demee doxi loolu, lu xel mën a nangu la. Par contre, mun na ko awee fu nekk nag, mun na koo jaaree fu nekk nag, mun na sax dem Maroc mu bokk ci médiation bi. Mun na sax dem ci yeneen réew yi nekkul Afrique pour ñu bokk ci médiation bi. Mun na sax dem Russie ci Poutine pour mu bokk ci médiation bi. Le fait ñu jox ko carte blanche pour mu jiite li mën a def ba réew yi dulli dellu siwaat CEDEAO, moom dina ko def pour am ci ndam.
Mais ñu fàttali président que CEDEAO boobu moom daf ko joxaat beneen image, muy image de respect. CEDEAO, africain yi xëy ñu xëy benn suba bañ CEDEAO. Mais dañoo xëy gis ni ñi jiite woon CEDEAO dañu taañaañal, dañu màmm. Président Guinée moo jëkk xëy soppi constitution bu Guinée pour am troisième mandat. Nit ñi gën def ay manifestation, ñu rey leen. Ñaata nit ñoo dee Guinée ci ay manifestation pour troisième mandat wu Alpha Condé?
Alpha Condé.
Bi mu faloon, ñu def ko coup d'état. CEDEAO dafa cof coup d'état bi, ngandalu ko. Goïta gis ni réew ma Mali stabulul, te yëg na ni ñi naan dañuy xeex ak terroristes yi ñooy dooleel terroristes yi, kon ay nara ngi ci biir. Mu jël réew ma ak ña muy àndal, sos FAMA, ñu taxaw jàkkaarloog terroristes yi ba tey ak dal xaw a dellu soit foofu Mali. Mu def ci liggéey bu ama am solo. CEDEAO dénoncé, cof ko. Burkina Faso, ñu def fa coup d'état. Bi ñu def coup d'état, ki ñu doon def, ki jiite woon coup d'état bi, ñi mu àndaloon def coup d'état bi, dañu tegoon ay charte. Dañu ni bu ñu defee coup d'état jël réew mi, nii ak nii lañ koy def bu xeex ak terroriste yi. Ki jiite woon coup d'état bi deful benn effort pour xeex ak terroriste yi. Ibrahima ni ko li ñu waxoon du lii. Exécuter li ñu waxoon mbaa mu demee na nen. Mun ko mënta demee nen. Mu xëy benn suba, digg bëccëg lañ ko coup d'état, digg bëccëg la gis parents yi di wàcc ci kaw, ñu ni cëpp pale, ni ko séddee mbaa ñu rey la. Mu séddee ba kenn kenn deewul.
Déedéet.
Ibrahima Traoré jël réew ma, ñu ni ko du ci dal, mais comme ñemewuñ ko parce que dafa jël réew ma, le lendemain mu dem Russie, fekk ji sommet Russie Afrique, def fa discours. Abdoulaye kii Macky Sall nekk fa naan ko ay mon jeune frère. Dundul yooyu. CEDEAO ni tekk di xool leen ki fa nekk, ki nekk réewu Niger, comme ni Macky Sall doon def ak Amadou Ba, gis opposant potentiel ba fa nekk, mu jël ko dugal ko kaso, xañ ko mu bañ a bokk ci élection. Mu jël candidat wam bi ko neex, yóbbu ko élection, mu gañ réew ma toog fa. Nigérien yi loolu mënut a nekk. Après def coup d'état. CEDEAO ni mukk di ci am. Macky Sall di tëb di dal ni fokk ñu bombarder Niger. Nigéria ni fokk ñu bombarder Niger. Gars yi dóor ay rencontre Côte d'Ivoire, mel ni CEDEAO Macky Sall ak moom ak xuma Talon nu tudd, du xuma Talon, non, Talon moo nekk Bénin. Waa ji ki nekk Nigéria xuma nu mu tudd, ak Alassane Ouattara. Daf mel ni ñoom ñeent ñoo moom CEDEAO. Di tëb di dal, di jaddi jaddi, di tëb di dal, di jaddi jaddi, kenn comprendre wul. Waaye léegi ñetti coup d'état yi jiitu woon nag, parce que yabuñu Burkina Faso, booy bi jantal la.
Mali non plus.
Parce que yebuñu Goïta, jantal la. Parce que yebuñu Doumbouya, xam nañu ko, géant la.
Ay xale la te am na.
Waa kee nga xam ne kanam gi daa yaru, pourtant kee géant la de, kanam gi doo moo yaru.
Kanam gee lawet.
Kanam gee lawet rek.
Ñaari néegu ñoo ñeme moom.
Léegi nag ñu ni daal yow mi nga xam sa kanam daa lawet, yow dañu lay lijjanti. Dañu lay duma.
Ñaaw bàjj.
Xet gi lay na Nigéria coupé courant bi mu doon jox Niger, bloqué frontière bi, envoyé armée. Ñu ne déete waaye benn jox leen espace bu ñu stocké seen i ay soldats pour attaquer ji beneen pays Afrique. Xanaa CEDEAO moom buur la.
Léegi fa mu mujjee?
Yu bon yooyu ñu doon def nag moo tax kenn gëmatul woon CEDEAO. Xanaa ñeent ñooñu. Ñoom ñeent kese ñoo gëmoon CEDEAO: Bénin, Côte d'Ivoire, Sénégal ak Nigéria kese. Bi ñu demee ba xam ne du sotti, mënut a sotti, parce que bi ñu nee dañuy xeexi, Mali dafa noppi pour yóbbu armée am Niger.
Jàppale Niger.
Burkina Faso yu noppi pour yóbbu armée am Niger. Mais loolu c'est de la catastrophe. C'est du jamais vu. Wóor na leen ni deret ji doon tuur Afrique ci lay tase. Deret ji doon tuuru Afrique musta am ci àdduna. Loolu musta, loolu àdduna bu tukki la. Ñeenti réew contre ñetti réew ci Afrique ci ak maa tey ak tooñ. Gars ñii ñu ni am Macky Sall ak Ouattara, li ngeen def du dëgg, sañoo leen ko de. Ñi nar a dee fii, yéen du leen ko antana, bàyyi leen seen caaxaan yi ngeen nekk.
Mooy rek.
Waaw, ñu commencé soog a commencé dimanche la. Ana ki ñu bañoon mu nekk fa? Du moo fa nekk ba léegi. Jumaay bi mu ñëwee xoolu seen caprice yooyu ak seen injustice yooyu. Dafa ñu xam ne ku jiite am réew moom nawleem nga.
Mu dem Cap-Vert, dem Mauritanie, dem Gambie, dem Guinée-Bissau, dem Guinée-Conakry. Parce que ñun ñëpp ñëwoon nañu nag bi muy prêter serment. Ku ñëwul yónnee nga. Jóge fa dem Côte d'Ivoire. Jóge fa dem seeti ñi nga xam dañ leen a boddi ko, muy Mali, Burkina Faso ak Niger. Bi muy ñëw fekk na ñoo Macky Sall ak la ñu doon def nag mel ni ku dul xalaat. Ñetti réew yee nag daje joxante loxo ni xam nga lan la. CEDEAO gi dañuy fontoo ñun, léegi bokkatuñu CEDEAO. Gars yi xam ni bu ñu génnee CEDEAO dina metti ci ñoom. Ñu ni léegi kaay leen def benn affaire. Léegi CEDEAO, ci yoonu CEDEAO nee nañu boo nee da ngaa bëgg a génn, du tëb tëb génn, di nga dese at. Gars yi ni ok, grawul, mais consommé leen suñu génn rek, dem commencé créer seen benn alliance. Ñu ngi ci dëgg. Léegi Diomaye moom bu ñëwee dund souffrance bi ñuy dund, dund coono gi ñuy dund, Yàlla may ko capacité mu mën ko supporter, fexe ba ñu fal ko démocratiquement. Du wàllee ay bañee.
Déedéet.
Du def kenn noonu. Mu dem seeti leen ñoom ñépp. Moo tax ci ndajem CEDEAO bi moom dong la ñu yaakaar pour mu def médiation. Moom dong la ñu yaakaar pour mu def médiation. Tey médias yi nekk Sénégal ñépp waroon a applaudir. Si.
Mais malheureusement.
Ñépp waroon a applaudir. Moom tey bu ñu ko defee président bu CEDEAO, mérito na ko.
Bien sûr.
Bu ñu ko defee Macky Sall moom nekk na président CEDEAO de. UEMOA, Union africaine, d'accord. Moom daa am moom wërsëgam moo rëy. Loolu wërsëg dong la, waaye du lu mu liggéey. Ndax fii dañuy cëpp xet gi lay na rek mu attaqué ji Gambie, ubbi aéroport bi, port bi, Nigéria ni fi jëpp ñu bu gis nga Sénégal, Côte d'Ivoire, Nigéria war nañoo xoolaat seen melokaan, seen melokaan bon na. Xet gi lay na rek ñu envahir Gambie pour songu ji Yaya Jammeh. Et Yaya Jammeh fan la làqatu ji après? Guinée équatoriale.
Waaw.
Ça prouve que c'est son partenaire.
Ah ouais.
Jamono yooyu ku fi nekkoon Alpha Condé. Pourtant partenaire Yaya Jammeh la woon. Pourtant Mauritanie partenaire Yaya Jammeh la woon. Alors CEDEAO mënoon nañu gagner de au début, mais nit ñu foogoon ni noonu lay yombee, doonul woon yombee noonu. Et ku doon nekk victime ngeen foog ni yéen?
Est-ce que du ñoom ñoo nar a nekk?
Ñoom ñett.
Non, Sénégal moo doon nekk victime.
Ah.
Parce que Gambie mu ci biir pencum Sénégal.
Ndax Gambie bakkan la ji. Bakkan la ci Sénégal.
Waaw, Gambie mu ngi biir Sénégal.